Maam Ali di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey dama toog ak ndaanaan doo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, waaye rawatina ci plateforme bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne ñuy am ak moom ay jotaay, askan wi di ci kontaan, mu di Cheikh Ahmed Cissé. Ni ko noonu nag la ñu ko seet si waat ginnaaw bi mu defee woon tour bi nga xamante ne génnoon na dem ci yeneen réew ngir gën a yaatal liggéey bi nga xamante ne rek mi ngi koy woyal fii ci Sénégal. Ni ko noonu nag tey la ñu ko dalal, fas yéene seq ak moom waxtaan. Cheikh Ahmed, laataa ñuy gën a woyal suñu ay kàddu rek, dañu lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, Cissé.
Maa ngi lay fay, di sant Yàlla ci suma bopp. Maam Ali, jëlal ma sànce bi nga xool ko, nga wane ko bu baax. Dama sànce te di gërëm Cheikh Ahmed Cissé, moo ko sponsorisé ak àndala bu rek doy waar. Kenn jaaru ci, gërëmuma benn ñëwkat, maa fay, maa jënd tissu, maa moom suma alal.
Waaw.
Dafa rafet daal.
Dafa rafet daal.
Waaw, dafa rafet. Dama sànce, maa ngi gërëm suma bopp ci nangoo liggéey bi ak am jom bi. Waaye di sant Yàlla bi nga xam ne bi ma liggéeyee wërsëgal na ma. Di nuyu waa Sénégal Buzz. Dem naa ba Màkka di leen xalaat, di leen ñaanal. Li ko waral nag mooy ngor gi ak kóllëre bu rafet. Ndaxte bi ma demee woon ci policier ba war a dem kaso, den fa daan jaabante. Ndeysaan, duñ ma daan mun a gis, waaye dañuy wax rek ma dégg seen kàddu, ñu wan ma ne ñëw neen ngir sentiment. Moo tax su ma déggee site yi ñooy jaxase nit ñi ak Cheikh Ahmed, dama naan xamuñ li xew sax.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dañuy soxlawante. Site bi day wane Cheikh Ahmed daa bëgg ku ko wane, ñu ànd liggéey. Ah, jumaa ja daa bëgg ku ko jullee, jullit bi daa bëgg jumaa jum jullee, ñu ànd julli. C'est ça quoi. Mais man site musuma jaxase kenn ci àddina. Kenn téewul micro jaxase ma kenn. Li ki téye micro bi amul responsabilité ci li may wax, moom laajte rek la mën. Man mi am xel nag ba téye micro, mandiw ma, nelaw ma, maa war a wax luñ may jéppee wala luñ may soppee. Kon lépp lu ma fi war a man la engagé.
Macha Allah. Lépp loo wax rek yow la engagé. Mi kàddu yu ama am solo, waaye laataa ñuy door li nga xamante ne aussi moo di suñu waxtaan, du ñàkk ñu waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moo di tukki bi, naka nga ko dundee ak réew yi nga xamante ni tey demoon nga fa, ñu ngi doon gis vidéo yi sa téléphone, mais ci nettali naka nga dundee tukki bi?
Xam nga, tukki sant Yàlla la. Gën naa ci bëgg Yàlla, gën naa ci xam Yàlla, gën naa ci sopp Yàlla, te loolu moo important. Bi ma doon dem, amoon naa possibilité dem fu bari ci àddina, ba mu des Angleterre de laa mënutoon a dugg ci àddina. Waaye dew ma parce que aw moon soxla foofu. Ci Cheikh Mahmadul Hafiz ma nekk venni indi fi tarixa Tijaan, moom laa soxla. Ci Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy sultaanul wilaayati, moom laa soxla woon. Waaye ci yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy bëbbuwaayu xam-xam te moo gën ku Yàlla bind, moom laa soxla woon. Lii rek laa wuti woon.
Loolu rek nga wuti woon. Naka ngay déggee ñu bëri ne Ahmed li mu wuti woon leneen la loo xamante ne bokkut ak li mu wax sénégalais, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne da nga dolli ji woon xam-xam ci wàllum sexe bi nga xamante ne moom ngay liggéeyee ngir gën cee yokk sa xam-xam? Réponse boobu lan la?
Non, Amérique laa koy dem wuti ji. Am na sex shop, waxtaan naa ak ñoom. Amérique moom su ma fa demee, wàllum kàttan laay lijjanti ji, wàllum laalante bi, wàllum ngóora moo ma yóbbu foofu ngir jëm ko gëstu ji, xamaat ko bu baax. Ndax dama dem ba réew mi man leen yaakaar ci awra léegi. Ku nooy la ci mën nga daw jëm. Ku tuuti la ci mën nga daw jëm. Yaakaar yooyu nag, bu ñu la ko yenee, jox la charge, def la jëwrin bu yore wàllu awra ci réew mi, da nga war a bañ a décevoir nit ñi seen yaakaar. Maa ngi jëm Amérique semaine prochaine incha Allah. Wàcc xaalem. Mbirum awra ma fa yóbbu, waaye lii moom yonent bi moo ma yóbbu woon. Cheikh Tidiane ma yóbbu, Cheikh Mamadou Hafiz moo ma yóbbu.
Ci dem dëkk bi nga xamante ne demoon nga fa, naka nga jàngatee ci wàllum awra wala wàllum bëgg jigéen, wàllum foo ci réew bi nga bàyyi ak yeneen réew yi nga dem, naka nga leen comparaté?
Ama Saudi, xam nga waxuma Makka. Makka mooy xaram bi Yàlla sellal, tudd ko ci Alxuraan, mais Saudi Arabie, mballu moo fa gën a bëri, parce que jigéen dafa xaw a jafe daal. Laalante yomb fa te den koo ragal. Mais dañuy mballu rek, te mballu day tuutil awra. Gis nga, boo jàppee awra bi, tere nga koo nokki, te sa loxo bi dafa am acide ba pare, da nga koy bës ngir nga yëg bànneex. Bës bi da koy tuutil, ngay boros di dem ak a ñëw. Yaa ngi yuuxu di concentré ngir mën a daanu, xamoo ne yaa ngi gën a tëj awra bi. Moo tax ñoom seen awra dafa gàtt, dafa tuuti, ba pare dañuy gaaw a daanu. Mballu moo leen sonnal. Waaw, te amaguma solution ci mballu. Mballu daal, solution bu ma ci am mooy conseil nga takk jabar.
Mais mballoo bon bon goo xam ne boo ko miinee sax, am na ñoo xam ne seen jabar moo leen di mballuloo. Dañuy wax seen jabar mu téye seen awra ñun ndax ñu mën a daanu. Waaw, mballu du lu baax. Dafay damm xalaateekaay. Dafay lëndëmal bët. Te day wàññi bànneexu sëy. Boo miinee mballu, boo ne carax ci pax bu ndaw bi rek, da ngay gaaw a daanu. Mballu du lu baax, encouragé wu ma ko kenn. Mais nag soo demee ci kaw ragal Yàlla ba bëgg a daanu, laalante sës fa ak mballu, jëlal mballu moo gën laalante. Mais soo amee pexe, demal takki. Waaw, lu mballu neex neex, pax bu ndaw a ko dàq. Te boo takkee bam leew la nga def ko ci, boo ci juree doom mu barke. Loolu la Pape Diouf woy.
Loolu la Pape Diouf way. Waaye aussi gis nañ ñenn ñi si bëri di ci wax, ñii ne rab la, ñii ne feebar la. Lan moo mën a yóbbu góor ci circonstance yooyu noonu mu toog di foowe boppam?
Xam nga, man dëgg-dëgg dañ waroon a créer benn programme ñu may laaj ci rab. Afrique, jikko ju bon ñu ne rab la. Dafa am ay feebar yoo xam ne ci nit la bokk, ñun xamuñ ko rek ñu ne rab la. Xam nga max, xam nga max, max. Arab amalu ko tur. Parce que dafa toog rek gis max ci bant yonent Yàlla Suleymaan, xamul nu mu tudd. Mu tuddee ko turaab, suuf la ko tuddee. Mais max am na tur. Ñun nag dafa bëri ay dysfonctions yu ñu xamul ci jëmmi doomu aadama, lu ñu war a ñu ne rab wala seytaane.
Lan mooy waral loolu?
Ñàkk xam, gàtt xam-xam képp la, du dara.
Non.
Ñun luñ xamul ñett la: seytaane la, rab la, Yàllaa ko dogal. Mais c'est pas vrai.
Mais ci cadre bi nga xamante ni tey jamono ji bëri na, wala dégg nañ ñi bëri na góor ñoo xamante ne loolu bokk na ci li téye seen kattan. Lan mooy waral góor di yegg foofu noonu ba du soxlaati jigéen?
A ñàkk xorom rek. Man mballu mus naa koo bëgg a essayer, mais ça marche pas ak man, demul. Parce que xaw ma lu ci neex. Loxo mënumaa jox bànneex. Def naa lu ne pour mballu, mais mënta dem. Parce que dama bëggoon a xam lan moo neex ci mballu. Mënuma ko. Xaw ma ko yi tamit. Mais dama ne góor gu dem ba yëg sa bopp ba war a téye sa loxo di la jox bànneex, demal ci ki la Yàlla daganal muy jigéen, nga takk teral, di nga ci am bànneex boo dul mës a mën a expliquer. Pour man gentleman warta mballu. Waru koo mën, gentleman dëgg. Non, non, non. Su ko bojjee rek, génnee rek, na ko dëbb ci gënn gi. Mais gentleman du mballu. Loolu laa gëm. Mais li waral néew kàttan yooyu, mballu dafa baaxut. Loxo bii dafa garaaw. Imaginel tubaab pour mu xàmmee la, sal baaraam bii rek la la mën a xàmmee, nga teg empreinte. Kon lan moo nekk ci loxo bi? Joxoñ ni mu fooree, booy joxoñ baaraam nga mën a joxoñee. Mais loolu daf di caaxaan. Nga jël loxo boobu téye ko awra di boros rek ngir am bànneex, yaa ngi gaañ sa bopp. Man su ma ñi may topp nante yi, kenn du ci mbalu.
Baaxul.
Ñun duñ mballu, ñun duñ mballu. Am neen feebar, médicament bi la ñuy wut. Benn comprimé ñaar wala comprimé benn.
Mais rab biñ koy jiiñ, yow jàpp nga ni du rab?
Du rab. Mooy li ma la wax, Sénégal.
Bànneex la wala topp sa bakkan wala def sa xel.
Loolu émission boppam la. Bu ma ci duggee temps bi day jeex.
Tuuti rek, ci tënk rek laa.
Ci tënk dama ne Sénégal yax fuus ak gàtt xam-xam moo waral lu xew ñu ne Yàllaa ko dogal.
ci tënk.
Du lépp la Yàlla dogal. Lu xew ñu ne seytaane la, seytaane mënut lépp. Lu xew ñu ne rab la, rab am na fu mu yeggut. Rab yeggut ci xolu doomu aadama. Seytaane yeggut ci dogali Yàlla. Yàlla dalaa jox cër ba am lum la bàyyee. Yàlla dogal ma wax, mais man la neex. Teg naa micro bi. Man la neex ma teg ko, mais Yàllaa ko dogal. Dafa am lu Yàlla moom, am lu ma ne. Léegi man su ma neexee ma yëkkati ko.
Yëkkatil.
Neex na ma, yëkkati na. Su Yàlla doon dogal lépp, du ñu criminaliser kenn ci moo rey nit, ndax moo ne yu xiiwa yu miitu. Moo tax faaw ñu xam Yàlla, xàmmee Yàlla, dégg Yàlla ba noppi door a mën a xam àddina. Waaw. Dina am benn émission maag yow, lan mooy rab, yan façon ngi rab a am, nan la ñuy duggee doomu aadama, fu ñuy jaar, buñ duggee nu ñuy manifester, lan moo leen di baare. Rab mën naa nekk ci yow, am na foo yegg dootul mën a bouger. Mu ngi mel ni feebar day nekk ci yow, fu mu nekk nii yaa ngi feebar, maa ngi feebar, mais daanelu la. Bis bu ëppee mu daanu.
Dëgg la.
C'est ça. Loolu yëpp dañ ko war a xam, mais société bi dañ leen gëmloo rab, gëmloo rab ba yow dysfonction yooyu am sa soo ko amee ñu ne la rab nga.
Dañuy jaawale bakkan ak rab.
Bakkan dafa am. Psychologically feebar, junnee feebar dañuy nekk ci boppi doomu aadama.
Psychologiquement xalaat.
Waaw, am na nit koo xam ne bu nit teewee rek nekkatut. Kooku amul rab, ci xel mi la. Am na koo xam ne bu biir wi jógee rek mu mer, amul rab. Dangay dégg ñu ne moom rabam bi coow lay bañ. Du rab.
Rab mbindeef la ni ñun, dañ war a xam lan mooy rab. Moo tax man maa ngi jooy ndax Sénégal dinañ xam may kan ak suma xam-xam. Parce que liñ may laaj ak fi ñu may xaar passé naa loolu. Du ma nekkuma foofu sax. Mais maa la ko dig. Di nga ñëw nga tàllal micro, lu ma wax d'accord nga laaj, parce que doo mën a laaj mbirum rab, xamoo ko.
Ñuy waxtaan, waaye ci waxtaan boobu noonu day doon njëriñ ak xam-xam ci ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Ci beneen actualité bi ñu ba fanaanoo yeewoo ko tey, ki nga xamante ni moo di Adamo, gis nañ muy def vidéo di menacer ki nga xamante ne mooy suñu sista boobu di Ndeye Ndack, di xamal askan wi ni dafa yor ay vidéo lomotifam te bu deful lànk da koy publier. Ki taxawoon wax loolu ne bana yooyu ñëwaat taxawaat wax li di menacer keneen koo xamante ne Sénégalais yu bëri xamuñu yenn détails yooyu ci moom. Naka nga ko jàngatee ak lan nga ko ciy wax?
Adamo du nit ku am sutura boo xam ne bu amoon taatu ndey njaay ndey Ndaak dana ko wax naan di menacer. Amul sutura boobu. Ndax conversation personnelle ak Ndey Ndaak da ko publier di ci fier. Fenn rek laa blâmer Ndey Ndaak. Mooy dafa waroon a jombale Adamo kàddoom. Waru ko woon a jox temps boobu. Daf koy def mu relevant te Adamo dafa irrelevant. Benn ñaareel ba. Adamo su amee lemotifu Ndey Ndaak.
Waaw.
Mais ñun am neen koyam yu ndaw. Ak cokkam yu sëq ni tooli naana. Na régler cas boobu te bàyyi bajo jàmbur. Adamo na régler koyam yi génnoon démb te bàyyi bajo Ndey Ndaak bi. Àdduna du yàgg bam ñam cat boobu da koo jomb. Li may wax Ndey Ndaak nag comme frère, xaw ma ko, benn yoon la ñu gisante. Mooy siggil te nga doxal. Yow kenn doo jigéen ci réew mi te am nga fi tur. Nelaw mayu la ko. Ñi la bëgg, bëgg neen la te dootuñ la bañ. Ñi la bañ yàgg neen la sosal te wàññiwu la. Politiquement am nga droit far, faral ak Sonko, faral ak Pastef bam neex. Sa droit la, sénégalais nga. Xeexal, defal lu la sa conviction may, loo ci góobee gar. Te incha Allah bu dee Tuuti ak Siise dëgg la, maa ngi sukkandiku ci kal boobu, Yàlla na nga ci am jàmm. Kaawu Adamo nag bu la teree nelaw, yow bett nga sa bopp mais décevoir nga say waajur. Préparé wuñ loon pour benn imbécile. Dañ la préparé woon pour plus que ça. Te gat gu feeñ du gàcce ci kanamu njaaloo. Te réew mi ku mucc ci njaaloo den koy compter. Kon doxal sa dox, faralal sa far te bàyyi Adamo, moom dafa perte. Munta indi développement, munta wax lu baax. Moo tax bi mu tooyee katt jàmbur yee kooyi jàmbur yi, Yàllaa ko uññi. Ci biir laay fa mu simmi boppam te kenn simmiwu ko. Ndax alaysa allahu bi ahkamil hakimina, Yàlla defagul justice ci Adamo. Ba may wax ne bis dina ñëw mu def taati neen boobu, teguma ko woon ci xam-xamu baatin. Waaye teg ko ci xam Yàlla ni mu bëggee jaam ñi. Bésam dina ñëw ba ñëpp xam ne bésu Adamo ñëw na. Ndey Ndaak du suma xarit. Suma sœur la ci lislaam ak sénégalais, ma xaw ma ko. Mais moom laa àndal, moom laa faral ci kaa bi. Ndax su defee le motif moom taatam moo ko photo, moo ko yónnee ki ko neex, lu sa yoon. Da nga bëgg a xooli taat rek. Bu dee góor nga am nga, bu dee jigéen nga sa yaay am na, demal xool sa bu yaay te bàyyi bu jàmbur ndax fa nga génnee. Mbir yi den koy wax mu naqari te mu doon dëgg. Man aw ma soxla ci taatu benn jigéen. Nañ leen ormal jigéen yi te suturaal leen. Suñ ko mënee. Buñ ko mënut, ay taat du pour partager. Même boo ko bëggee jëfandikoo sax du partager. Def ca la ca war mu jeex mu jeex. Mais kaaw Adamo moom, non, du référence te mook Ndey Ndaak du match.
Ñu bëri dañoo jàpp ni xëy na problème mu politique moo dem ba dugg ci yu mel nii, menaces yu mel nii.
Adamo mi doon saaga Macky Sall.
Waaw. Tey Mooy défendre Macky Sall.
di faral Sonko. Mooy saaga Sonko di saaga ñiy faral Sonko. Addunaa ngi noonu. Moo tax man su ma àndalaa bi rek laa faral. Faruma kenn.
Mais dañuy jàpp ni xëy na Ndeye Ndack à chaque fois mi ngi génn di défendre wala di wax yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci le pose ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Ci kii far fii, kii far fii, ñu bëri dem na jàpp ni léegi politique dafa dugg bay menacé ci diggante nit ak nit yi. Menaces yooyu noonu la Sénégalais jàpp na ne moo dox ci diggante Adamo ay ak Ndeye Ndack.
Nommé man politique leen tojoo suma oto. Politique yu Sénégal léegi, diine defaru ko, kilifa diine defaru ko, aada defaru ko, yàqu na rek. Yàqu na. Waaye Ndeye Ndack daal ak Adamo du ñu nawle. Man daal su ma amee lu may rapproché Ndeye Ndack: why did you make this motherfucker to be relevant by replying to his messages? Lii rek laa koy wax. Pourquoi nga may ko mu relevant, nga koy tontu? No man am na ñoo xam ne suma kàddu daf leen jomb.
Man am na yenn nit suñ ma mënee jot sa appel à trois lay doon. Dangay wax mais duma la tontu, kàddu gi laa la jombalee. Boo taxoon dóor ma sa jomb naa fayu. Parce que dama la bañ te Yàlla rek tax. Man damay bañ te Yàlla tax, damay bëgg te Yàlla tax.
Mais jëmm jooju dañoo gis ne à chaque fois sénégalais yi ñu si bëri ñoo koy gën a favoriser, parce que bu ñu gisee ñi mu yàq seen àdduna, ñi mu tax ñoo xamante ne amatuñu fit wala ñemeetuñu def dara, à chaque fois ñu koy gën di favoriser.
Non, du moom ah. Sénégalais taat la favoriser rek, ku ci wax ñu favoriser la, ku ci liggéey ñu favoriser la. Bala nga xam ne favoriser, génnal tey ne am nga le motif, léegi tey nga am 50 000 abonnés, subaa nga ñëwaat ñu ne la yow rek laay topp. Adamo su foogee ne moom leen topp, mu ngi nax boppam.
Kon sénégalais ñoo bëgg lu baax.
Ñoo bëgg taat.
Ok.
Waaw, bëgg ko cay wax, bëgg ku cay def, bëgg di ci def. Ba pare na doon ay naafeq. Ku ci wax ñu ne la imbécile nga. Mais ku ci xëy sa itte de T bi ci la bokk. Waaw, N wala T rek la ñuy wër.
N?
N wala T.
Li muy tekki N mooy lan?
NAMP.
Hein?
NAMP.
Ah, namp. L bi?
KAT.
Dégguma L.
LALL. Loolu la ñuy wër.
Yooyu la ñuy wër ci Ahmed, yaa xam réew mi.
Jeex na, ku ci wax siw. Ku ci liggéey siw. Ku ci génnee siw.
Ku ci wax siw, ku ci génnee siw.
Ku ci liggéey siw. Parce que ñoo ko bëgg.
Tey bëri na jigéen ñoo xamante
Nit mënu laa jaay loo bëggul.
Ah waaw, dëgg la.
Demal ci dew rural bi nga jël content bu am solo pour développement réew teg ko, Yàlla na nga am 1000 vues. Mais booy def li titre le motif de Ndeye Ndack, ñëppay cliquer pour xool. C'est la triste réalité de ce pays.
Bëri na jigéen yoo xamante ne bu ñu leen waxalee lii wala ñu tudd leen ci lu mel nii mu yàq seen àdduna. Tey waxal nañ ko Ndeye Ndack, bu doon kàddu dénkaat ak ñaax ko ci mbir mii nga xamante ne wax nañ ko ko, ñu bëri jàpp ne tuuma la, lan lay doon?
Même bu dul tuuma. Ça va. Taatam la moo ko photo jox na ko ku ko neex, lu suma yoon. Même bu dul tuuma. Man de bés bu ma amoon le motif du ma am explication pour kenn. Ku bëgg a xool xoolal, waaye doo ci ñam de, xool rek ca nga yem. Waaw, da ngay xool rek mais doo ñam.
Mais yaa ngi sóoraale lii tax nga bañ a am le motif.
Non, c'est ma foi. Man su ma la bëggee nga laaj ma ko ma jox la ko, dama laa bëgg. Mbëggee la tax ma def ko, lu ma ci góobee kar. Man ba tey maa ngi yónnee. Ba tey maa ngi envoyé.
Ahmed, déet waay.
Sérieusement.
Ahmed, réew mi nag Ahmed kilifa nga nag yéen ñi moom. Ndax Waaw, yéen ñii nag.
Kilifa. Dafa am fu mu yem. Boo xasee ba simmeeku di ñaq ak muus te dawoo, ñu lay yuuxuloo ngay siikoo ko dige, foofu kilifa amu fa. Nen réalistique. Soo ma ne damaa namm laare booy, ma ne la mu ngi fi, génnee rek photo yónnee la, yaa ko moom, suma jabar nga.
Nu mu tudd nga ne?
Laare booy. Laare laa ko tuddee, comme ñu ne ñu ormal kàddu yi.
Laare nga ko tuddee.
Waaw, man su ma jabar su ma doon dawal oto mu ne ma damaa namm laare, ma taxaw wan ko laare, moo ko moom, alalam la.
Nu mu tudd nga ne?
Laare booy. Man awma ci maslaa de, laare. Fii paa ma jox la ko kay nga xool. Yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Yaa ko
Macha Allah, macha Allah. Waaye li maam Ali, xam naa ne kàddu yi am na solo lool te suñu temps mi ngi ñuy xoj, waaye li may tëjee ak moom rek mooy léegi sénégalais yi nee nañ léegi transhumé daa xew. Ci politique lañ ca xamee woon, waaye léegi yéen ñi nga xamante ne yéenay topp artistes yi, yéen a gën a valoriser transhumé. Ahmed, da nga bàyyi Pape Diouf dem ci Wally.
Non, man jàpp ma Pape Diouf ba koy bàyyi, dama ko bëgg. Xam nga ku la jàpp tey mën na laa bàyyi suba. Jàpp ma Pape, moom leer na ko, leer na ma man, ñun ñaar ñi ko seex, dama ko bëgg.
Da nga ko bëgg.
Naturellement.
Waaye da nga dem soirée mu battre woo.
Waaw, message la, man communiquer rek laay def, lu ma def maa ko tey. Dama doon yónnee message na maa kii du battre rek wëy. Et le message se passe parce que ñëpp a nga doon xaar ma battre waat. Du jangante, du compétition. Ki sentiment la te dafa réel. Ma ñëw mu wuy ma ba doyal ma wàcc.
Léegi fi ñu la woy rek ne la fii ngay ñëw fii la.
Waaw, foofu la tamit. Waale seenam la am, Ramdaan la am, foofu la, foofu la, wax na dëgg. Amu ci benn problème, wax den koy dégg. Am na ci droit te wax na dëgg, Ramdaan la, du feneen. Aha. Nit li nga am boo ko sagoo looy sago.
Waaye damaa dégg yow it nga ne moom mooy waykat ci réew mi de.
Kan?
Xanaa ki la way Wally Seck nee nga.
Ah, Wally de ku ne mënul dalaa woyut fi ma jàpp temps la de. Nee na ma Cheikh Ahmed ci fit wa. Ah, Cheikh Ahmed ci njàmbaar gi, ci ñeme dëgg gi. Ku la lekk dee, ku la naan mandi, ku la rey génnum réew. Ma ne ko Faramaren baal ma, waa juum ndeke mën nga.
Ahmed, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Maa la gën a bëgg. Tey Sidi Diop laa jëm.
Tey Sidi Diop nga jëm.
Waaw.
Ahmed, ba bëggoo ñëw dugg ci wàllum showbiz bi, jaxase leen, génnaat dem sa yoon, tas ko.
Suñ sàgganee ma jaxase leen, seen affaire la. Suñ ñàkkee fee dama tas ko, ñoo ko yëg. Mais man moom suma intérêt rek laay topp man.
Sa intérêt rek ngay topp.
Waaw. Man nitu intérêt la te gëw ma kenn ci ñoom. Te bugguma it ñu gëm ma. Neen séddoo intérêt, seen micro leen am. Sama poos laa am.
Gone parcelle gi de nee na moo mën, moo ëpp doole, moo dàq way.
Kan?
Ibro Naajo. Kañ nga koy seeti?
Munu dara. Dem naa soirée benn yoon, dootul ñaar. Xooxaaxee ma ne ko waa lii lan la? Ibra Naajo du yuuxu génnu temps bokkut ak musique bi. Ibra kay na ma baal rek. Mënut.
Pardon?
Mënut. Benn yoon laa dem soirée am, Yàlla na ñaar. Ibra dafa mën dara.
Ahmed, kontaan naa.
Moo tax raxaskat yi parcelles yi rek laa fa gis ak balekat yi. Ñoo taxaw am xeet yoo xam ne nag Ibra mënut. Soo génnee soirée ba ñu ñàkk classe ngay gis ñuy sàccante sovo. Ibra Naajo mënut.
Yaa wax li.
Waaw, mënut. Bés bu ma woyee ma xam ne mën na. Ba ma dégg ko ma xam ne mën na wala mën, mais man validé wu ma Ibra Naajo.
Dama bëgg sa marketing. Dama laa bëgg man, kontaan naa bu baax a baax.
Pape Diouf daal mooy seen baay. Waly mooy seen star. Sidi tey laay validé ba xam fu ma ko war a positionné. Ah, mais Waly moom. Boo pop pop seeni Waly ku fa wàcc yéeg ne am na foo wàcc de.
Macha Allah. Kaddu yi am na solo loolu ci dalal bi ñu la dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière kaddu yi laataa ñuy tàggatoo.
Dama am garab bu bees, mu ngi nii, soq laa ko tuddee, 50 000 lay jar. Ni semaine.
Waaw.
Moo mën, moo ëpp doole, te su arbitre surveillé koo ko séqal nga noq ko.
Pardon?
Lii boo ko naanee.
Waaw.
Bu arbitre sifflé koo ko séqal nga noq
ko waxee laa bëgg nga waxee waat ko noonu.
Soq.
Waaw.
Bii moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale ci garab yi ngóora yi, te bu ko naanee, bu arbitre sifflé koo séqal affaire noq ko. 50 000 lay jar.
Kon ay
Suma garab yëpp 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 ngeen di gis. Numéro yi affiché, ku ci woote jënd. Du man ngay jot, mais sumay commercial ngay jot. Am naa boo xam ne boo ko naanee demoo duus, dem duus léegi. Am boo xam ne bu sa saw bi tilimee mu yàqu ko, boo amee infection mu wér. Am boo xam ne boo dul gaaw a dëgëral dafay dëgër këj, comme ni ma ko Pape ji waxee, góor day dëgër. Waaw, noonu la.
Waaw.
Àndalaa buri bi mu nga fa, tey la gën a bomb. Maanaam wàllum kàttan ak wàllum sëy ak wàllum ngóora. Bàyyi ma fi man dem ci keneen, bàkkaar boobu yow ma xam Yàlla du la ko baal. Waaw, te jëndal ci man, ma garanti sa xaalis, garanti sa mbégte ak sa satisfaction.
Macha Allah.
Loolu man rek maa ko mën.
Yow rek laa ko mën, te loolu la askan bi di war, yaakaar naa.
Dëgg la.
Macha Allah, solution bi nga xamante ni dama naan bi mu ñëwee la néegu sëy am solution, Cheikh Ahmed Cissé borom Àndala Buri. Ni rek la ñu ko dalalee woon tey fii ci Sénégal Buzz 221, seexoon ak moom waxtaan ci xew-xewu jamono, waaye actualité yoo xamante ne saa su ne rek dañu ciy bëgg di ci partager ak moom.
Waxoon neen su ma sànce wala waxuñ ci?
Ah, yow moom lañ dooree te moom laay tëjee. Da ngaa yàqamti rek, waaye maa ngi doon ñëw.
Ok, damaa sànce.
Waaw, la nga sañsee te.
Kenn solalu ma.
Te Àndala Buri moo la solal.
Waaw, àndalaa doy waar.
Ñoo la solal tey.
Waaw, ci julli gi laa jënd 10 jasneer ak mbubb yi 10 ak 10 3 pièces.
La ilaha illallah.
Pour Korité, sant Yàlla.
30 pièces nga ko.
30 pièces, waaw, bu ne 10.
Tabaski kon ñaata la ñu war a xaar, incha Allah?
Tabaski peut-être 60 ans.
Xam nga bàyyi nga def waaye.
Non, boo ko mënee def ko, boo mënul ñu xam ne da ngaa tële, damaa mën.
Kon man ñu sama genre gi amagul benn yére, yow mi am 60 yére. Léegi ñoom ni ñuy def?
Ah, ngeen wax ak Yàlla, Yàllaay maye.
Yàlla dañuy waxal.
Ah, moo ma may di.
Waaw.
Gën ëpp ma la jom. Dàqu ma la liggéey.
Non, man di am, dinaa am. Mais Incha Allah, man xam Waaw.
yow di nga am, non. yow man ëpp ma la jom. Dàqu ma laa liggéey. Mais man am naa 60, loolu Yàlla la. Mais yow peut-être sax nga sol mbubu or. Man damay sant Yàlla suma bopp. Waaw, 30 yére laa korité.
Waaw.
Peut-être 60.
60.
Tabaski, waaw, ba pare jënd 10 xar.
10 xar nga war a rey.
Waaw, pour suma taalibe yi. Alaya bi dama leen di reyal xar.
Waaw.
Volekat yi, mandikat yi, sàcckat yi, ñi nekk prison ba ñëpp damay yéene reyal leen, Yàlla nangul leen. Su ma paree séddale yàpp bi.
Séddale yàpp bi.
Ndax man képp kuñ bedd ci société rek maay sa sëriñ. Man ñooñu laa bëgg.
Macha Allah.
Ñu baax ñi ñoom neen dem rek baax.
Am naa sama ñaari jigéen ñoo xamante ne ñoom nee nañ yaa seen sëriñ.
Wax nañ dëgg.
Fama Niass ak Ami Collé Ndiaye.
Fama Niass, Ami Collé Ndiaye, Cheikh Ahmed mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fi ngeen ko jàpp foofu la. Yéen a am sëriñ boo xam ne dégg na diine, xam na diine, rëyut ba pare lu mu la wax noonu la. Man du ma jàdd yoon, du ma làq-làqal, dañuy dëj wax ji, maanaam wax ji li olof na dañ koy cottu mu dëju, ngeen mën koo dégg. Kon man it yéen rek laay topp, Yàlla na seen jàmm yàgg. Maam Ali, foog ma jox ko ci garab gi mu essayé. Damaa dem beneen site di yàq deram. Ay pareegu ak moom sax.
Macha Allah, jërëjëf.
Mais kontaan naa.
Ñu nit kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Nii rek lañ ko defee woon, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.